Fi. Jërëjëf yaaram, ñu dem.
Dañuy dem, mais fa la ñuy desandi ba léegi, sëñ Mara. Da nga ñoo tàmm di ñu seetal ci réew mi. Man loolu laa bëgg ah tey, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni seet bi mu ngi fi, mooy wax ñu ci réew mi quand même li nga xamante ne bi moom moo nar a xew. Rawatina aussi ci mbir yu bari yi nga xamante ne bi Ay sëy yu fi amoon yoo xamante ne bi dañ ciy déggaat ay bruit bu ci mel ni Sala Sow ak ki nga xamante ne bi mooy Awa Baba Thiam, ñoom ñaar seen diggante.
Comme lan?
Ginnaaw bi Awa Baba maye doomam Alioune Seck, muy Khadija moomu, dem nañu ba déggaat ay plainte. Te itam am nga loo ñu waxoon ci sëy bi.
Man nag yëf yi bu tollee fii ñaare dafa am lu may def, loo xam ne lu may seet la te lu may gis la. Gis nga Awa Caam mook Sala Saw mii, na ma sénégalais yëpp bàyyi xel te maa ngi leen di jël ñoom ñëpp témoin ci wax jii may bëgg a wax. Seen yéeg ko wàcc bii, bakkan da cee taxaw. Barke yonent Yàlla Muhammad. Awa na def ndànk, ñi ngi rëqi ndiggam te ñi ngi gori tànkam. Awa Baba Caam, ñu gën koo xam ci Awa Caam, mbiram dafa tàng ci at mi jër, te mbiram dafa am ay rëq-rëq yoo xam ne góor sax a ngi ci kawam di ko pexeel nii, te pexe mi bu jàppee, nga baal ma, dana rëq ndigam. Te sëyu doomam dana mel ni lu neex, waaye danañ ko laal ci jeexital yi te ay mbiram dana nësax. Awa Caam ñi ngi ci kawam, ñi ngi koy gor, te coow lii bu ci rocceekuwul war rabul këxbatu mu sarraf bind leen yéen ñëpp denc, ay mbiram danañ ko nësaxal. Waaw, kuñ ci naan ci Awa Caam.
Bu rocceeku.
Awa Baaba Caam, waaw, Awa Caam bi rek gindil baaba bi, dañ koy dindi, baaba bi bokku ci. Ëlif gi benn la, waaw gi 6.
Bi li nga wax.
Jiin gi 3, ëlif gi wëq ci benn, bu dee mim gi 40. Xanaa jël naa Awa Caam.
Dafa war a génn ci coow li.
Waaw.
C'est-à-dire que da nga bëgg a wax ne
Coow li bakkan da cee taxaw.
Allahu akbar.
Maa ngi alerte nag ci ñoom ak kuy seen ay mbokk, nga jël say matukaay te xam ne mbiri Awa Caam bii, Awa na rocceeku. Loxoom dafa tàng jër te fi mu nekk nii mbiram li muy xeeñ, nga baal ma, dara baaxu ci. Nit nag dana mel ni lu jekku, mel ni lu am ndam te amoo ndam. Ku koy digal da nga naan ko na rocceeku loxoom ci coow lii. Wallahi lii xeeñ ci coow lii neexul jëm ci côtéem. Man nag bu ma waxee ay mbir dama koy wax rek te Yàlla tax, baaxee leen ko, dimbale leen ko. Am na kuñ ci naan ci Sala, Sala daam bopp. Waaw, Sala Saw. Damay ñëw ci sant wi rek, saat gi damay ñëw ci 60 ak waaw gi 6. Kiñ ci naan Sala.
Sala Saw.
Moo tax léeg-léeg góor xoor mbir. Sala, gis nga at mii ñuy dugg. Moo tax bëgguma wax dara sax di mel ni luy dugg ci ay, baal ma ci wax ji, ci ay vie privée, na ma Yàlla baal ci wax ji, waaye seen coow lii. Waaw, kum tiitalul amoo basira te amoo dara. Te saa boroom nag, man de li may ñaan lenn képp la, coow li jeex tàkk. Coow li bu fekkente ne coow lu taxawal bakkan wóorut, li may ñaan mooy coow li jeex.
Kon lan mooy solution bi?
Te la tax ma wax ci lenn la nag, nga baal ma. Man ci réew mi laa dëkk, te budul dara maa ngi sóor xale bi nga xam ne mi ngi sëy.
Muy Khadija.
Waaw, sëy bu tas buy laaj bakkan wóorul ci aw coow. Waaw, si ndax bi ci kaw ñu koy bay bayal bam daanu ci suuf, daanu ci ànd bi, ànd bi dina na jëppit te néeg bi yëpp dana tàkk. Te lii di xeeñ neexut, te nañ ko rocc seen loxo nu mu gën a Bu ma ci sonal, bëgguma wax lu ëpp.
Kon li gënoon mooy ñu bàyyi. Ñu fay.
Coow, non, coow li day jeex, coow li jeex na, wax naa ci.
Allahu akbar. Alors dañuy desandi ba léegi ah ci yeneen i mbir.
Aw ma lu may des de, aw ma jot, liggéey bi daa bari.
Mais da nga ma koy
May kay li may may daa bari, ay ca ñu def.
May ma, s'il te plaît, ñu.
Khadija mi nga xam ne moom ci sëy bi la bokk.
Khadija.
Mook Alioune.
Alioune Seck.
Nañ nëbbatu tuuti. Te Yàlla musal leen ci waxi guddi. Man nag bu may wax day mel ni wax ja day kii, dafa am lu ma toogaale. Yaay wërta yàqal doom, waaye doom it wërta yàqal yaay. Te mbir mi buñ xamul la ca biir ak lañ ko dëj, xol yi di tàng dug nen de. Te mbir ma mbiri xale la. Waaw, te ku si nekk danañ la dës te si law li lu li ma lay wax nii lu wër la, te danañ ci yegg. Lii dañ ci lii moo am, bëgguma cee xuus. Jërëjëf.
Alors ñu jeexale ah sëriñ bi nag, wax dëgg Yàlla, ci loo xamante ne bii munuñ ci ñàkk a wax aussi, parce que def na polémique. Sëriñ Mara Niass.
Mooy.
Màggalu Touba. Dem na fa, dafa tëgg ay xiin, donc dafa Tëgg ay tey boo ñu doon tontu quand même ci coow li nga xamante ne bi ku nekk wax na ci, def na tour des réseaux sociaux.
Du ku nekk, du ku nekk sax.
Waaw, wala influenceurs yi.
Man coow li ñi ngeen gis ñu wax si ñëpp, ñii la. Ñii samay noon lañ. Ñii dañoo bëgg a jot ci man te mënuñoo jot ci man. Ñii dañ daan ñëw ci man, ma leen di may xaalis. Bi ma demee ba xam ne ay baadoola lañ, kër yëpp la ñuy wër, ma téye sama loxo ci ñoom, joxatuma leen dara. Moo tax fu ñu toll rek lu bon la ñuy gis. Touba am na ay kilifa, am na ñu leen di waxal. Ku bokkul ci yoonu sëñ Touba wi, yow looy wax, looy joxe conseil ci yoonu sëñ Touba wi? Ku sëñ Touba ñor danga koy xeexal, ñëwal ne aslamtu nafsi doonu murit. Man ci ndaw yi nga xam ne ndaw yi Serigne Saliou yi laa bokk, damaa jël ay biis fii ci dëkk bi, yàq ci ay nit fii ci parcelle, yóbbu leen Touba, rey ay nag, berne li ñuy war a def ci màggal gi yépp ma def ko, tàntal sëriñ bi, di sant Serigne Saliou Mbacké, di sant Serigne Touba mi woote woon cant gi. Moo man bu ma wootee nit ñi ñëw di tëgg, di fecc, di sant sëriñ bi, te pourtant lu baax li ma def lépp ñoom as diggante rek lañ ci jël naan suus fecc suus suus nañ. Gis nga buñ ma tax a wax.
À ta façon quoi, façon bi ngay sant sëñ bi nga ko.
Man damay sant sëñ, waaye man sëñ Saliou bu ma ko doon sant sax dinaaw man bu ma yoroon ci man feccal sëñ Saliou muy suus muy maaj, nu ma neexee dinaa ñëw jël bu maaj maaj.
Ndeysaan.
Bu jar feccal sëñ Saliou, bu jaree suus damay suus, bu jaree maaj damay maaj.
Ndeysaan, tëj wax ji tëj.
Ma wax ji tëj na. Man loolu du polémique, waaye wax leen ma leneen nga ma suus ak maaj, maa ko maaj, maa ko suus.
Feccal sëñ
Feccal sëñ Saliou rek di suus di maaj.
Nu la neex nga koy.
Waaw, di suus di giis giis moo lu sama yoon ci loolu man.
Feccal Ndeysaan.
Li tax waxuñu ci berne yi? Li tax waxuñu ci wàccaayu tibbub ñam jox ko jullit? Li tax waxuñu ci sikkar yiñ fa def? Li tax waaye ku bon ku bon la rek, lu bon rek lay gis, bëgg lu jërut wax jërut wax waaye.
Quand même tey fàttali nga ma Cheikh Béthio.
Ah, moo dama ne man sëñ Saliou laa am. Te moo ma dimbale, même bu ma doon ndaw lu juum sax nañ am yërmande ne ah moo kii xanaa dafa juum. Waaye bëgg a ñëw appuyer wala mel ni sëñ Muntaxa dafa am jot, wala ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Rafaay mu baax mi, wala ku ci mel ni Cheikh Bass Abdoul Khadir, ñu tedd ñooñu, wala ku ci mel ni Cheikh Abdoul Karim.
Ah, amuñu jot.
Ñooñu amuñu jot de. Ba nga naan waa sëñ Mara, ñooñu dañoo gis sëñ Mara. Ah, waaye sëñ Mara dama ne leen ne Serigne Saliou bu dee feccal koo fi des, danaa suus, danaa gis-gis. Bi yoon sax maa ngi woote cant fii ci Ndakaaru, suusal Serigne Saliou di gis-gis ba mu neex.
Maa la ko
Ma balee nag wax ji nag, comme que da ngeen a jëfur te seeni nday liggéeyul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou. Donc moom la ñu amoon ci jataay bi tey, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci disponibilité bi fii ci Parcelles Assainies. Numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran moom mooy ay numéro téléphone am, parce que itam seet gi day wëy. Li ma bëgg rek, Serigne bi day tàggatoo nga ba pare, waaye côté boobu laa bëgg a taxawaat, mooy que ni est-ce que tu es toujours joignable ci xale yi nga xamante ni bi wax dëgg yàlla ñoom aussi ñooy wuy téléphone yi? Parce que aussi parfois nit ne sëñ Mara woo naa ko jotuma ko, nga fàttali leen quand même ban yoon lañ war a jaar.
Waaw, xam nga tàggatoo woon naa, waaye yow daal sama émission yow xam naa ne ndax heure bu ma tàggoo nga dugalaat ma. Gis nga seet gii ñuy def nga xam ne dañ koy leeralal nit ñi, dafa am nag.